Man wax dëgg Yàlla, ñun sax laay wax. War nañoo tal leneen lu dul di wax ay problème jàmbur, te ñun ñu am suñu ay problème yu doy sëkk sëkk sëkk, nous les Sénégalais, Alaaji.
Dañ bokk ñun ñëpp.
Ah oui, nous les Sénégalais, xam nga lii ay mi fi Diomaye Bougar respecté la sax, Alaaji. Soo ma ko mayee, ah. Mouhamed, Oustaz Mouhamed Mbaye, déglu nga ko?
Mouhamed Mbaye, effectivement.
Déglu nga ko?
Déglu naa ko.
Ba xaaral ma teg ko, ñu déglu ko te ñëwaat.
Nekk naa Sen TV ak Cheikh Sarr ak Alima. Ñu ne ma wuyul ci suuf, ma daw wàcc, fekk benn waay, xam nga kat ya 4x4 yu noir yi, moom la waa ji yor, taxaw ci bunt bi. Waa ji moom a sut fuuf, ni ma yow laa soxla. Ma ne ko bisimilah, maa ngi lay déglu. Mu ne ma dama laa nopp. Góor pression bi ma jàpp mooy gëw ma ni am na. Wallahi ma taxaw di ko reetaan, may ree waa ji, dama laa nopp. Loolu la ma wax, ni ma sa reetaan damaa neex. Góor gi ma taxaw man di du ko reetaan tellement que li ma wax. Mu ne ma Dubaay laa jëm nii, jox ma sa numéro. Ma jox ko sama numéro, ma yéegaat ci kaw. Ma ni Seex, man de benn waay moo ni damaa nopp rek. Seex ni tey lay rey boppam. Anamu xam nga Seex Sarr dafa tàng. Ñu yéeg ci kaw a kaw, ma ne ko borom oto bale di dem la. Billahi wallahi tallahi, gis naa appelam démb sama téléphone, barke alxuraanu karim. Defe naa bi may wax ak Modou Fall, maa ngi naan la ku soof moo may woo, ku soof moo may woo, parce que dama musa waat ni, dama musa waat ni, dama musa waat ni bloqué nit, bloqué nit du ma ko def ci àdduna, ndax bokkul ci teggin. Waaye dinaa filtrer sa numéro ba doo ma jot téléphone. Dinaa sentir ni rek affiché na sama téléphone. Waaw, loo ci mën laaj ma lu tax. Da ngay toog ci biir mbooloo yii, toog ba ci yàgg nga gis góor ay dàllam, nga gis catu dàll yi coquette. Dem naa fi benn gàmmu Tiwaawan, jamono yu couvre-feu bi, jamono bi couvre-feu amee, gàmmu amatul. Ma dem Dakar, xam nga fan laa dem? Liberté 6, jamono yu couvre-feu, programme am, ñu invité ma jouru gàmm. Xam nga Assane Fall Global Textile, lu ma leex tur lay tudd, xam nga Global moo ma invité woon. Mayoon ma Jaara loxo bu rafet, ma dem ci programme bi fii biir Dakar, jamonoy couvre-feu, mooy jamonoy corona bi, xam nga gàmm amul, ñooñu di gàmmu ci kër bi. Ma fiiree ba daaneel fi ma toog, waa ji ma jàkkaar lool, waa ji ma jàkkaar lool, xoolal dàll yi, cat bi coquette la, cat bi waxa yaa kersa. Xoolal ki ñu doon dóor barki démb, luñ ko doon dóoree benn bind du moom lañ ko doon dóoree ci góor. Waaw, xanaa du yéen du ngeen seetaan TikTok bi? Seetaanoo ko? Man seetaan naa ko. Ah, waa ji di xeex ak moom Ouest Foire, te période boobu kat man naa ngi côté boobu. Waxa yaa kersa.
Alaaji, seetaan nga ko? Ma seetaan nga ko? Man seetaan naa ko de. Waxa yaa kersa. Alaaji, waxa yaa kersa. Alaaji, su ma la waxee dëgg rek, Yàlla xam ne dama rus. Démb bi ma ko seetaan, man ak sama collègue jeune reporter, Alaaji, dafay am moment yoo xam ni Yàlla xam ne noppi day gën fuuf génn di wax. Non, mi ngi reetaan, mais c'est très sérieux. Alaaji, waxa yaa kersa. Alaaji, dañuy taxaw ci discours booy Mouhamed Mbaye. Alaaji, maa ngi ñëw après. Alaaji, démb dama seetaan extrait vidéo bi. Déjà moom la moo tax moom mu war a mën a wax yi yaa di si yoo xam ne, Alaaji, jërul wax. Pour man jërul wax ci pénc sax, jërul wax sax ba koy wax ci pénc. Mais nañu taxaw moom, dañuy ñëw, damay taxaw tey place procureur.
Ci forme bi rek.
Ci circonstance yi. Alaaji, nee na waa ji bi muy ñëw buntu Sen TV, diw di ko woo naan ko wuyul ci suuf. Booba moom la Cheikh Sarr ak Alima Ndione. Alaaji, Cheikh Sarr te lay jógee Sen TV?
Yàgg na de.
Alaaji, depuis boobu léegi.
Duré na de.
Depuis boobu léegi mosuñoo dégg oustaz wax ci, mosuñoo dégg oustaz àddu ji, mu bàyyi ba tey.
Ba ci Alima rek.
Ah.
Alima jógee ko.
Alima Ndione.
Alima mu ngi fa moom.
Alima yaakaar naa mi ngi fa.
Mu ngi fa, mu ngi fa.
Cheikh Sarr moom bi mu jógee, bi mu démissionné Sen TV rek, Xaw ma Zik FM, Alaaj, toog na lu yàgg soogay dem fële.
Cheikh Sarr Moo fa jógee. Non, duré na kay.
ITV. Kon xam nga ni yëf yi maanaam du lu bees. Xam nga ñu bari buñ ko déggee mën nañ jàpp ni lii lu mu dund bu yàgg la, mu toog di ko nettali, mais lu yàgg la, lu mu dund lu yàgg la, mu bàyyi ba tey. Alaaj, dañuy jël élément par élément. Couvre-feu, jamonoy couvre-feu, nee na ci am na ci gàmm gu mu doon xama gàmmu xama cant boo xam ne ci biir kër lañ ko doon def jamonoy couvre-feu. Alaaji, couvre-feu kañ la woon?
2020.
Voilà alaaji, tey boo jëlee les mots clés de son discours, muy kan? Pape Cheikh Sarr.
Cheikh Sarr.
Cheikh Sarr.
Ak couvre-feu.
Cheikh Sarr, nga jël Cheikh Sarr, nga xool kañ la jógee Zik FM. Ñu ne la lu mu tuuti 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 def na 2 jëm 3 at. Ñu ne la léegi couvre-feu, jamonoy couvre-feu depuis boobaak léegi ñaata at moom moo dox ci diggante bi, alaaj? Couvre-feu, ñu ne la jamonoy 2020 la woon, mën naa ni laal na sax peut-être ci 2019 bi jëm 2020. Jamono boobu la ñu décrété woon maanaam couvre-feu ak état d'urgence. Kon ñenn ñi jàpp ni, parce que booy lire commentaire da ngay gis ñenn ñi dañuy jàpp ni alaaji moom lii mu nettali, d'accord, mi ngi koy soogay nettali, mais bi mu amee ak léegi.
12 juin 2023.
Du lu bees.
La Cheikh Sarr quitté woon foofu.
12 2023 la Cheikh Sarr quitté woon foofu.
12 juin.
12 juin 2023, 12 juin 2024, 12 juin 2025, 2 ans et quelques. Ñu ngi 2026.
Ñu ngi 2026. Affaire yi toog di ñëw.
Lu jiitu loolu jamonoy couvre-feu. Kon lii moom bi mu koy dund amu ci benn boo xam ne bu ci bees. Léegi le pourquoi mu bàyyi ba jamono bii nii moom oustaz mu toog naan daf koy nettali. Et li ci gën a grave mooy incohérence yu bari yi nga xam ni maanaam Ahmed Mbaye entamé na trois sujets, xam nga quatre sujets yoo xam ne bu ci nee du àgg. Day commencé bii bàyyi dem ci beneen, commencé waat dugg ci bii bàyyi génnaat dem ci beneen, bu mu ci dugg du àgg.
Ba ci bloqué bi sax leeru.
Day bàkkale rek. Ba léegi ñu ñëw léegi, nee na benn waay moo ko wool, mu wàcc waa ji ni ko: "Oustaz, dama laa nopp." Beneen bi ci li ci gën a bizarre mooy li fi nekk ci ay sénégalais yëpp. Alaaji, li fi nekk ci ay sénégalais ñu bàyyi fi, ñu rombale fi ñoom ñépp. Pourtant moom ak Cheikh Sarr, Cheikh Sarr nitu rajo la, ñoo toogandoo. Waa ji bàyyi fa Cheikh Sarr, woolu ko moom, mu wàcc ba ci suuf. Et moom ni mu waxee, xanaa waa ji nekk fa sax di jaamoo sant. Waa ji ni ko: "Dama laa nopp." Ba léegi en tant que oustaz, en tant que soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ponkalum góor muy animé ay gàmmu naan xaal laaw xaala rasul, xam li Yàlla wax alaaji ci mbirum góor jigéen, ponkalum góor ñi la dama laa nopp. Alaaji, boo amoon fu la waa ji foofu la bis boo ko dóoree kurpañ foofu la gaa yi fekk ngeen leen xanaa déggu leen li ma wax.
Effectivement.
Alaaji nee na xam lu mu ca teg, da koo reetaan. Waaye loolu lépp garaawul, parce que des fois mbir mën na laa dikkee nee na da lay jéem ba maanaam doo xam da nga war a ree wala da ngaa war a jooy. Waa ji daf ko laaj numéro am, nee na mu jox ko ko. Alaaji, Oustaz Ahmed Mbaye nee na moom bi ko waa ji nii dama laa nopp, ay retaan daf ko jàpp ndax gëmul woon ni maanaam lii am na. Waaye waa ji da koo laaj numéro am, nee na mu jox ko numéro am. Waaye beneen bi ci gën a garaawaat te muy incohérence boo xam ni daf ci amaat mooy nee na waa ji bi mu koy woo moom xam na ni waa ji moo koy woo. Alaaji, naka la def ba xam ni waa ji, xanaa dafa enregistré numéro waa ji, wala waa ji daf ko woo ñu mu décroché ko, maanaam mu wuyu ko ñu waxtaan, moo xam ni kii waa ji la.
Déet, avant mu koy décroché la kay, puisque nee na ku soof kee may woo.
Waaw, moo tax kon am na lu jiitu, sàcc na film bi. Alaaji, oustaz dafa sàcc film bi foofu.
J'espère ki lay woo doo ko raccroché pare naan ki soof ki.
Alaaji, man soo ma dikkee laaj ma sama numéro ma jox la ko. Te man amaguma sa numéro boobu, mënoo tëb woo ma rek ma xam ne yaa may woo.
Effectivement.
Ba pare li ci gën a garaawati mooy dafa yëg, dafa dajeeg Cheikh Sarr ni ko: "Man de góor jigéen moo ma fekk seen numéro." Dama la Cheikh Sarr ne ko: "Anamu?" Mun ko: "Kaa yéeg ci kaw ci balcon bi ma wan la kan la."
Yow néew ko dañ wàcc ma wan la kan la, dañ ko nañ dem ci balcon bi.
Ma wan la kan la.
Ma joxañ la kan la. Ñu dem ci balcon bi, joxoñ ko di ko borom oto bële di dem moom la. Ay ok. Alaaji, xaaral ma tegal la. Xam nga, gis nga instant bi, gis nga liste bi, alaaji. Alaaji, réew mi dama leen déggal oustaz imam Bamba Sall, imam Bamba Sall. Xaaral ma tegal la.
Góor jigéen, ma ne leen, ma tontu ci ne mboolem secteur boo gis ci àdduna, du menuisier yi, du mécanicien yi, du sëriñ si, du imam yi, du kenn benn secteur, du enseignant, du fenn foo xam ne góor jigéen nekkul ci biir secteur yëpp, góor jigéen ñi pénétré dugg nañ fa. Léegi baatu yi gaañu mer ne ma bon, lu tax ma dugal turu imam ci loolu, parce que imam yi dañu sell, maa leen imam ak ñëpp a yem, nit la rek. Mais nag biñ meree wax ma loolu, ñoom neewuñ ma bàyyi, mais diñ may waree wax loolu, ma yëg ne ñi may àndal am naa occasion pour génn. Xam nga li ma wax? Waaw, ma daal di bind lettre jox sama chauffeur, dew ma sax, dama jox sama chauffeur lettre bi, yónnee ko imam Dame Ndiaye, parce que boobu moo nekk secrétaire général. Ma ne ko bon, seen yëfa ko démissionné na vraiment, fekkoon na ma bëgg a démissionné, comme man position yi may jël yéen bokk la yi ngeen di xalaat, démissionné. Kon yàgg naa ko wax, jotoo maa ñoom dara nag, maa ngi ci ñoom jàmm, fi ñu amuñ problème, parce que nit ñu baax lañu. Mais comme la ma doon wax, dikk na léegi. Ñi ngi trouvé, ñi ngi trouvé nitu diine yi, ñi ngi leen di trouvé partout. Ñu nekk ci biir réseau imam yeeg pédophilie yi.
Kon Chérif Aïdara, lu mu wax da nga koy dëggal que am na imam yi nekk góor jigéen.
Waaw, am na, du Sénégal rek nag, Sénégal rek, bitim réew, partout nag, ay sëriñ ak ay nitu diine ak ay, amul secteur booy dem ci àdduna bi ñu di ko doxal léegi te ay góor jigéen ñi dugguñu fa am fa seen yi. Amul ci àdduna bi. Du imam, du sëriñ, du mécanicien, du état, du docteur, du leneen. Partout ci àdduna bi yëpp laay wax. Boo demee France ay
Lii moom moo ci intéressé woon. Maanaam imaam yeeg ustaas yi.
Généralité bi.
Imaam yeeg ustaas yi, maanaam xam nga yaa di si choses yoo xam ni mënoo toog ci plateau télé di ko wax ci amoo ci firnde, amoo ci preuve. Mais alaaji, da ngay toog ak ay nit yoo wóolu ñu lay wax ci mbir yi, alaaji, loo xam ne mais da ngay tar sa gémmiñ, da nga naan mais lii naka la mën a amee? Mais pour wax la kan ni rek hasard amul. Chérif Aïdara déjà moom dem na ak ay preuve am, jébbali ko pour yoon mën a def liggéeyam. Mooy vidéo yi nga xam ni nee nañ gars yi ñu ngi koy wax, ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi. Mais alaaji, man li ma ci yéeme rek mooy ci moment bi juste ci la Mouhamed Mbaye mi, tur bi sax man vraiment génn, maanaam di mel ne kuy justifié wu, je ne sais pas, xamul dafa bëgg a anticiper, parce que man ci angle boobu laa ko jàngate.
Justifié wu.
Waaw, mel ni kuy jéem a justifié, je ne sais pas, xamal dafay anticiper, xamul nu mu demee noonu. Mais beneen bi ci des mooy bi mu ne waa ji woo na ma, man du ma, dama waatoon du ma bloqué nit, mais dama lay filtré ba boo ma woo day affiché. Alaaji, mu tombe moment bi nga xam ne ñu ngi naan les téléphones parlent. Man li may faral, man ci ay fee rek laay wax, man li may wax lépp sosuma dara, moom moo wax, moom moo wax, te bu ko waxoon ci ruqam duñ dem luñ ci kenn, mais moom moo ko wax ci pénc mi. Ñu am droit, am sañ-sañ itam ñun mën a toog ci pénc mi wax ci, commenté ci.
Effectivement.
Mais boo bëggee dégg dëgg, sa oustaz la, alaaji, li am ay incohérence ci discours am bi ak lim sàcc ci film yi, kenn xamul ni mu toll, alaaji. Léegi oustaz Bamba Sall bi nee na maanaam góor jigéen ñi infiltré nañu secteur yëpp. Alaaji, loolu képp ku nekk Sénégal xanaa kay wax ci am ak am firnde rek ak noppi ndax ñàkk am firnde rek, mais kenn ku ci nekk am nga loo ci xam. Kenn ku nekk ci Sénégal laa wax ci lool yi, alaaji, am nga loo xam ni xam nga ko ci. Moo tax dans cette affaire là, bu nit ñi di wax ni affaire bi nekkul lu simple, lu yomb, lii moom moo ko waral. Mais alaaji, gis nga oustaz buzz yi, oustaz TikTok yi, ah, oustaz buzz yi nga xam ni Yàlla xam ne ni bari ni ñoo xam ne ci ñoom, alaaji, man dama jàpp ni sax dañuy fooye diine. Ñu bari dañu jàpp ne ñii dañuy jóg, mais au contraire, alaaji, bari na ci ñoo xam ni ñii woowee seen bopp ay oustaz, alaaji, mën naa ne ñii dañoo jóg pour sax fooye diine ji.
Alaaji, yuuxu dina jub fu gaa yi foogewul. Déjà jub na fa ba pare sax, mais lii nar a jugaat nii moo tax man dans cette vidéo, discours bi nga xam ni def na ko ci moom. Oustaz nañ ko nangul casquette oustazam, parce que saa su ne mi ngi toog ci rajo yi naan xaala laaw xaala rasul, ah, ak nee na soppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Mais Alaaji, boo bëggee dégg dëgg, man waxam ji dafa tey sama xel lool, donte nag Yàlla daf ñu tere ñaaw njort, mais tey moom dafa créer ay conditions yoo xamante ni si ñun nag ay nit lañu yore suñu ay xel di xalaat, néew ñu lii la wala laa la wala laa, mais waxam yi